As-Samadiyya TV ñi ngi amaan mbégte bu baax a baax ñëwaat ci yéen ci jotaay spécial bi nga xam ni ñu ngi koy amal ci téere bu am solo bi nga xam ni Sëriñ Alhaji Mbacke Xadimul Xadim moo ko def, dippee ko Aljanatul Ajila, muy téere bu am solo boo xam ni danañ ci dikkaat ak suñu ñaari gan yu tedd yi nga xam ni teew nañ fi ngir fas yéene présenté téere bu am solo bi nga xam ni Sëriñ Alhaji ni ñu ko xamee bu yàgg ba léegi, wala daanaka ba mu sooboo ci yoon woowu yàgg na di liggéeyal sëriñ bi ci mbindam mi, di ko bind, di ko toppatoo ak di ñëw ci ay waxtaani sëriñ yu am solo ñu baree bare di ci dellu, waaye bàyyi xel li nga xamante si ni mooy mbindum sëriñ bi, dellu ci waat ci, waaye di ko bind ci nam gën a mucc ayib, waaye ci mbind mu sell. Gannaaw bu mu ci amee ndigal bind ko, présenté téere bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir, ba noppi itam jaar ci Sëriñ Abdou Samad. Ñu ni nag faaw ñu wan téere bi ñi nga xamante ni mbokki taalibe yi, leeral leen ko. Tax na ñëwal fii jëwriñ yu am solo yi ci Moustapha Guèye moo nekk sama loxo ndeyjoor, waaye itam ànd ak Sëriñ Makhtar Sey moom itam sama loxo càmmooy. Ñu fas yéene leeral nag lan moo nekk dëgg-dëgg ci téere Aljanatul Ajila. Xanaa balaa ñu sori dañuy jox sëñ Moustapha nga nuyoo, ñu daal duglu ci jotaay bi incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen ndokkee, di leen ñaanal tawfeex, di sant bu baax a baax suñu sëriñ Seexul Xaddim, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim, suñu borom doole ko kàttan, doole ko wér, ba àggale liggéey bi fa kaw njort. Di ñaanal mbokk taalibe yi ànd ak moom ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Guèye. Waaye itam ñu nuyu kon sëñ Makhtar. Sëñ Makhtar, ñu ngi lay nuyu, di bàyyi nga nuyoo ñu seetaan télé.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokku taalibe yëpp, di leen siyaare te di leen baal waaq te di leen balaaq. Di ñaan Yàlla na sunuy kàddu fekk leen ci jàmm. Di ñaan ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ñaan it borom barab bi Sëñ Abdou Samad, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ak mbooleem njabootu Serigne Touba gépp. Di siyaare bu baax mbokku taalibe yëpp, di leen nuyu te di leen siyaar, di naan lii nga xam ne ñoo ngi ciy waaj jëm, muy leeral lenn ci liggéeyub Sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimu Xaadim. Yàlla nañu sëriñ bi defal tawféex ak taysiir ban def ko ni ko sëriñ bi tànnee. Barkeel.
Jërëjëf sëñ Makhtar. Sëñ Makhtar, dañuy des ak yow. Aljanatul Ajila, lu ci sëñ Alaaji jublu ci def téere bi ak lan moo nekk ci téere bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Bu dee diwaan bi nga xam ne moom lañ andi tey ngir leeral ko, muy diwaanu aljannatul ajila al muaddiyati ila aljannatil ajila. Aljannatul ajila nag mooy xasida la ci xasiday sëriñ Tuubaa yi. Mooy xasida gi sëriñ bi ak genn xasida gu sëriñ bi tënki auzu billahi mina shaytaani rajim, nga xam ne mi ngi tàmbale ahmaduna al muxtaaru sallallahu alayhi bi taslimi ti olaaw. Moom day mel ne murid yi bari sax xam nan ko, muy aljannatul ajila. Bu dee diwaan bi nag, Sëriñ Alaaji da ko tudde aljannatul ajila ba noppi dajale ci xasida yi nga xam ne sëñ bu mag bi da koo bind, tënke ko ay aayal alxuraan. Ñëpp xam nañ ne sëriñ bi lu ci bari ci mbindam daana jël ayab alxuraan def ci ak xasida. Ci misaal, lu mel ne jël faatihatul kitaab def ci ak xasida, araf fu ci nekk mu def ci aw bayit. Wala mu ne inna fatahnaa laka fatan mubiinan, araf fu ci nekk mu def ci aw bayit. Di ko def noonu ba xasida yi jeex. Nga xam ne xasida yi bari gis nañ leen, lixlaas, ayatul kursi, laxat jaakum. Bari na aaya yoo xam ne gis nañ ne sëriñ bi def na ci ay xasaayit. Xasaayit yooyu nga xam ne nag ay aaya alxuraan la leen sëriñ bi tënkee, moom la sëriñ Alhaaji Mbàkke dajale fii. Mooy li nga xam ne jot naa feeñ. Waaye xasida yooyu nag am na ay benn benn yum ca sette. Képp koo xam ne gëstu nga dara ci xasida yi te xam fulkul mashhun, ay alxuraan yi nga xam ne ñëw na ci fulkul mashhun, mooy te sëriñ bi def ci xasida, maanaam yooyu andiwu leen yi nekk fulkul mashhun. Waaw, am na beneen téere tamit bu mu dajale, tudde ko Mafaatuhul Jinaan, diwaanu Mafaatuhul Jinaan. Boobu sax mooy xaaj bu njëkk bi, mooy numéro 1. Boo gisee diwaan bi numéro 2 lañ ci def. Xam naa boobu mool bi moo xaw a retard tuuti rek, waaye mooy numéro 1 moom. Nga xam ne xasida 12 yi lañ ci dajale. Boobu it
waaw, li ñuy wax ci xasida yi, yenn xasida lu mel ne xasida fala
Waaw, fala xek naas, waaw.
Boobu tamit du ñàkk am loo ci leeral.
Waaw koy, waaw. Bu dee, waaw, bu dee téere bi it lu mel ne xasida ak falax gi ñu doon dénk dégg fan yi ak xasida Qul a'uuzu bi rabbin naas, yooyu it Bind na leen ci biir téere bi. Ndax jamono yee gis nañ ñu génne ko. Mooy ñaari xasida yooyu. Waaye day mel ne mbind ya ca siiw siiw. Boroom xam-xam yi biñ ko boroom xam-xam yi yoone ñu ci bari biñ ko toppee. Wala ñi nga xam ne xam nañ dara ci mbindum sëñ bi. Biñ ko saytuwaatee, bari na si ay njuumte yiñ ci def yoo xam ne, wala ay yàq yoo xam ne day mel ne yàqu kuy sotti la. Ndax sëriñ bi moom du juum. Ndax la yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa. Baaxin kafaaniyal ida wal lahwa. Waaye ñaare yàqu bindkat lay doon. Nga xam ñi ko daan bind. Xëy na wala kenn sotti ko fenn, yàq nga fa lay jóge. Waaye bii nag nga xam ne Sëñ Alaaji bind na ko. Moom moo topp na ko, saytu ko, wérlu ko, ba bind ko mbind mu wér moo xam ne xëy na wuute naag yi nga xam ne tasaaroo woon na. Nga xam ne saytu nañ ko ci wet yëpp. Bari na it xasida yoo xam ne it ñaare baaxoo wuñ ko woon a gis. Te it indi na ko ci biir diwaan bi. Lu mel ne xasida ak man jaabil xasanati. Xasida gu yéeme la, mi ngi ci. Waaw, mooy xasida googu sëñ bi wax ne habli safinata bikun lil janna. Min daaratil minani yaazal minna. Mooy bayit woowu fam ne. Xasida lu mel ne rahmatullahi wa barakaatu, xasida yooyu wala ak wala sawfa. Ak xasida ak laxat jaakum baneen bi. Bi bokkut ak limaahin. Bari na xasida yoo xam ne daal quraan ya yiñ baaxoo woon a gis, xëy na néew ci woon. Te gannaaw bi dabaatal nañ ko. Mu dajale ko. Dugal ko ci biir diiwaan bi. Waaw, bari na yoo xam ne it lu mel ne xeetu tarjumaan yi ñu daan dog ci diiwaanu quraan yi ñu daa gis. Ku xool di quraan bi nga xam ne sëñ Moustapha Xasida moo ko topp. Bari na ay tarjumaan yu mu ca bokk ak ay defaraat yu mu ca def. Yooyu yëpp dabaatal nañ ko, wérluwaat ko. Sëñ Alaaji nga xam ne dajale na ko ci quraan bi.
Xanaa xasid li mu xasida yi ci nekk bari na de.
Waaw, li mu xasaay di bari na. Ndax yaakaar naa biñ ko xayma, xasida yi yaakaar naa dina war a mat ci 300 xasida ak 70. Muy 370 xasaay. Waaw, yaakaar naa mi ngi ci, waaw. Page yi tamit dana war a toll si 638 pages. Boo ci boolee faxres bi. Waaye bu dee téere bi xasida yi moom, daanaka page yi dana dem ba 618 pages. Waaw.
Mu mel ni am na itam xasida gu ne ci biir koo xam ne mel ne sëñ Samad moo ko bind wala lu ma ci.
Waaw, am na ci xasida goo xam ne it, ndax sëñ Xaadim Juuf mee ñu àndal, moo ci doon na ci dégg sëñ Abdou Samad. Ba sëñ Abdou Samad bindoon na ko sax. Ba jébbaloon ko sëñ Muntaxa, mooy xasida xad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubin. Moom it day mel ne bokku doon ci xasida yi nga xam ne jotoon naa tasaaroo. Moom it saytu nañ ko. Ba sëriñ bi bind na ko. Dafa defaal na ko ci biir diwaan bi.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Beneen laaj bi bala may ñëw ci sëñ Moustapha, ndax gannaaw mool bi, gis sëñ bi gis na ko sëñ Muntaxa?
Waaw, gannaaw biñ ko mooloo ba noppee it, ba jébbal ko sëñ Alaaji, joxe na ndigal ñu yóbbul ci sëñ Muntaxa. Ba yóbbul nañ ko sëñ Muntaxa. Mu seede si maanaam wax ci kàddu yi rafet. Bég loolu ci liggéey bi. Joxe ndigal ngir ñu joxal ko sëñ Yuusu Jóob Hizbut Tarqiyyah. Ba dem nañ Hizbut Tarqiyyah ba waxtaan ak ñoom. Waxtaan nañu ak sëñ Yuusu Jóob. Def nañu ak ñoom jataay yu yaatoo yaatu ci téere bi.
Tubaarkàlla.
Waaw, gannaaw bi it biñ jógee si sëñ Muntaxa it ñëw nañ sëñ Abdu Samad. Moom it kii na ko, sant na ci it. Ba wax na ci ne moom yónnee sax ci sëriñ bi doyu ko. Waaye dana séqi tànk jéegoy boppam. Ñëw ci sëñ bi ngir sant ko ci liggéey bu màgg bi mu def.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Maxtaar, ñi ngi am mbégte bu baax. Jërëjëf yéen ñi nga xam yéen ñu seetaan. Ñu xamal leen rek jotaay bi spécial li ko tax a jóg mooy rek ngir xamale ak téere bi nga xam ne mooy Aljaratul Ajila, muy xasida yoo xam ni ay aaye Alxuraan la ko sëriñ bi tënke. Dégg nga ni mu ko leerle, sëñ Alaaji bind ko ngir bëgg mu gën a yomb ci ñi nga xam ñoo ko bëgg a jëfandikoo. Kon sëñ Moustapha, téere bi moom ku ci bëgg a am, naka lay def ba am ko?
Ak sa alaa kulli haal, ñoo ngi siyaare mbokk yëpp di nga xam ne téere bi fi mu nekk nii jàpp na ci maktab Kanzul Muhtadin, suñu Muxtaar Sey bi moo ko yore. Place bi fi mu nekk mi ngi ci diggante kër Seex Sidi Muxtaar ak kër Sëñ Abdou Samad, ci yoon Daaru Musti, Ci kaw tali bi fa la nekkee.
ci kaw tali bi.
Bu fekkee na nga jógee gaas daaru jëm yoon Daaru Musti, ci càmmoñ lay féete, boo soo kër Seex Sidi Muxtaar. Boo jógee Daaru Muxti di ñëw wees kër Sëñ Abdou Samad, da lay féete ndeyjoor, fa la maktab bi nekk.
Mu mel ni, waaw, mu mel ni téere bi am na bu ko jiitu. Waaye itam ñu ngi séntu yeneen yu ci war a topp.
Waaw, ni suñu Muxtaar leeralee téere bi, dañoo bind ne Numéro 2 la. Kon léegi 2 day am 1. Day am numéro 1. Numéro 1 bi mooy Mafatihul Jinaan. Diwaan Mafatihul Jinaan. Léegi nag ñoom ñaar lañ moo doon waa bii daa njëkk a génn. Kon mbokk yi ko soxla, nañ xam ne téere Sëñ Alaaji yi tàmbale nañ Mafatihul Jinaan numéro 1, Aljanatul Ajila numéro 2. Yeneen yi des yëpp mi ngi ñëw incha Allah taala. Te di leen xamal ne téere yu bari la lool yoo xam si ne képp kuy teewoo mbindum Sëñ Alaaji Mbàkke, mbind mu leer mu wow, toppal téere yi. Numéro 2 bi lañuy jàllale nii, waaye numéro 1 mi ngi ñëw incha Allah balaa yàgg.
Mu mel ni mat naa bàyyi xel wow téere yi, ndax bari na ay téere yu ñuy gis. Sëñ bi mi ngi koy wax léegi. Mu génn ñu ciy gis yoo xam ne bokk ci noonu, loolu ñàkk a saytu gi am na ci solo. Mu mel ni Sëñ Alaaji moom loolu daf koy bàyyi xel, ndax dañ koy topp topp
bu baax. Waaw, loolu ñu ci dalal xel ci mbokk taalibe yëpp ne képp kuy topp téere Sëñ Alaaji, rawat na yu mujj yi, daa am téere bu wow bu leer, ndax danañ ko saytu ci moom Sëñ Alaaji Mbàkke moo ciy jiitu. Ginnaaw bu ko bindee ba noppi, joxe ndigal Sëñ Xalil Mbàkke, Sëriñ Basiiru Touré ak kilifa yooyu jaaraat ci. Bu noppi ñun dongo yi, Sëñ Muxtaar Sey, Sëñ Xaadim Juuf, Sëñ Masamba Ka, ñëpp dañ ciy jaar saytu ko ba mu leer, Mooy wéral ko ba mu wér.
ngir wéral ko. Tubaarkàlla. Waaw. Jërëjëf sëñ Moustapha, xam naa kon ñu ngi ci mujjantalu jotaay bi. Sëñ Maxtaar, ma bëgg a ñëw rek ci kon téere bi. Gannaaw génn na ba noppi, war a àgg ci mbokk taalibe yi, ñu jariñoo ko. Jamono ji stock bi baa xaw naa takku tuuti ngir ñi ko mën a yittewoo.
Waaw, téere bi moom day mel ne moom day mel ne xam naa taaru gi ak it mucc ayib gi mooy waral fi mu ne moom mbokki taalibe yu bari. Ndaxte gi Hizbut Tarqiyyah bi ñu fa demee, seen Yuusu la mu wax leer ne moom murid yi bu ñu yeexee ñoom daan jël lépp.
Ndeysaan.
Waaw, loolu nag li ko waral mooy liggéey bi mucc gi mucc ayib. Waaye képp koo xam ne yitte woon na ko rek, incha Allah, bu déggu ñëw, maanaam téere bi fi mu ne nii am na fi moom. Waaye nag ñaare moom day loo xam ne moom murid yëpp kenn amu ci sagu xasida yi. Moo tax xam naa ne moo tax ku yeex rek, xam naa ne dama yaakaar moom.
Kon xam naa loo ci bëgg a wax te laajuma la ko. Bu ko defee.
Waaw, moom kay xanaa sant bu baax rek. Waaw, sant bu baax ci liggéey bi. Di ñaanal borom barab bi Sëñ Abdou Samad, suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Ba mboolem li nga xam ne am na ko ci yéene ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, ci tasaare liggéeyub Sëñ Tuubaa, suñu borom defal ko ci lu koy njortam. Sëñ Muntaxaa it mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Sëñ Alaaji Mbàkke mi bind téere bi it di sàkku ñaan murid yëpp ñaanal ko, ndax liy jubloom rek mooy fexe ba li Sëñ Tuubaa bëggoon lépp am. Te sëñ bi li mu bëgg lu ne dana am, dana sàkku ko koy defal. Waaye moom mi ngi liggéey ci xasida yi liggéey bu am solo. Ñu ñaanal ko rek, sunu borom kàttanal ko ba mottali lépp.
Jërëjëf sëñ Maxtaar, ñi ngi am mbégte bu baax. Balaa may ñëw sëñ Moustapha, ma jox leen rek numéro téléphone bi nga xamante ni képp koo xam ni bëgg nga ci téere yi, mën ngaa woote def sa commande, ñu fexe ba nga mën a jot ci sa téere. Muy numéro téléphone yi, jàppal bu baax: 78 149 10 83, 78 149 10 83, wala nga woote ci 77 475 33 02, 77 475 33 02. Foofu ngeen di jaar ngir bu ngeen bëggee am ci téere yu gànjaru, yu sell, yu murite yi nga xamante ni ñoom waa kër Sëñ Alaaji yi taxaw nañ ci ba mu mucc ayib, gannaaw bi ko Sëñ Alaaji bindee ba noppi, yombal ko ngir mën a agsi ci ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi. Kon sëñ Moustapha, kàddu gu mujj gi.
Waaw, alhamdulilah, di sant ko gërëm bu baax a baax suñ jëwriñ ji di borom barab bi, Sëñ Abdou Samad Souhaïbou, ñaan Yàlla yàggal ko te wéral ko te àggale yéeneem ci murid yi, rawat na taalibe yi, ndax yéene na ñëpp njariñ, yéene na ñëpp yiw. Ñu ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko. Ñaan Sëñ Alaaji Mbaa Xaadimu Xaadim yi liggéeyam bi àgg fu kawe njort, ndax yéeneem yëpp mooy murid yi bokk jariñu rek. Moo ko tàmbalee liggéey yàgg na, waaye day doo tàmbalee feeñ. Waaye noonu dig murid yëpp neen daal bu soobee Yàlla xës day moom dana yaatu te dana leer te dana sax incha Allah taala.
Tabarkàlla, jërëjëf Cheikh Moustapha Guèye, jërëjëf Serigne Makhtar Sey, jërëjëf yéen ñi nga xam ni topp ngeen jotaay bi muy lu am solo, Aljanatul Ajila, muy téere bi nga xam ne Sëñ Alaaji def na ko ngir rek ñun taalibe yi ñu mën koo jëriñoo. Képp koo xam ne soxla nga ko fii ci kër Sëñ Sidi Mokhtar gi ci yoonu Daaru Moxti gi, Moxti boo ko rombee tuuti rek balaa ngay àgg ci télé bi jëm kër Sëñ Abdou Samad, da nga gis am maktab bi nga xam ni fa la ñuy wecc ko téere bi, wala nga jaare ci numéro téléphone yooyu nga xam ni mi ngi ci barre écran bi ngir.